Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm. Ñun ñoo ñëwaat ba léegi. Tey nag li ñu ñëwaat mooy ci wàllum feebar yoo xam ne dafa doy waar. Kër Samba Gàncax ba léegi ñu ñëwaat. Nee naan Kër Samba Gàncax daal, solution boo leen bëgg rek, boo leen ñu dañu fekk, incha Allahu rabbi. Tey feebar yi ñu ñëw nag mooy feebar yu doy waar yoo xamante dafa yéeme, dafa jéggi dayoo. Dafa am ñoo xam ne dañu am rab, am saytaane, dem nga hôpital, def nga ay analyse, def nga lépp, gisoo benn résultat, te wóor na yow da ngaa feebar, yaa ngi tëdd, nga gën a jeex, nga gën a wow, affaire daal comprendre xamoo lan la. Tey nag si garab boobu laa ba ñëw. Am na garab yoo xamante ne ci pour loolu la. Gis nga bi ngeen gis nii ma yor ko nii, bii nga butéel yu ñuul yi nii, butéel yu ñuul yi ci lañ koy def. Da nga jël sunguf bi def ko si butéel bu ñuul bi, def ci ndox. Mais boo koy def nag, da nga dem ba ci robinet bi, ubbi mu tànk, mais bul tànk, da nga dem ci robinet bi rek, nga jël ndeyu ndox bi ngay jël, root ko directement, nga def ci garab. Bu nga ko defee fii nii, nga teg ko nii di ci sangu, du ci suuru. Moom moo nekk nii, cofal tuuti rek, def ko fii di ci raay, mais booy raay day génn, di ci suuru. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, ay fan yu ñëw laal, bu dee rab la, bu dee seytaane la, bu dee jinn la, bu dee dal naa téye, bu dee say mbokk ñoo la téye wala say famille ñoo la téye. Xam nga loolu day am ci ay nit, ay mbokkam ñoo leen di téye ba pare di leen jéem a faj, nit ki di gën a jeex, di gën a wow, perte mémoire, perte lépp. Wallahi barki rabbul kaabati, buñ ko defalee, incha Allahu rabbi, mu ci def ñu war a def. Mais nag lii buñ ko defal nit ki nag, njëgu nag mooy fay bi. Boo leen nee sax bul fay, dañuy faj ba nga jóg juróo ko fay. Waaye nag boo fayul tamit, buñ defee li ñuy defar, da ngay tëddaat, te boo tëddaatee moo gën a garaaw. Loolu ci loolu la. Ku am rab, seytaane, dëmm, noo xóor, am nga ay feebar yu doy waar, analyse bu ne def nga ko, gisoo benn résultat, affaire yaa ngi gën a jeex, te loolu dafa bëri, te dafa xew. Loolu moo waral na Kër Samba Gàncax garab yi ci loolu rek lañ koy def. Fii ngay jël rek def ko fi, jël lii nii. Boo ko gisee da nga yaakaar carrière bu xonq bi la, mais carrière bu xonq de, garab bu doy waar ngi ni, bu yéeme, boo xamante ne tey nit kuy tiit guddi sax, wala xale buy tiit néeg bu muy fanaan, jëlal tuuti rek nga suur ko fa, nga bàyyi mu saxaar ba mais mën nga génne xale bi. Boo ko fa defee, boo ñëwaatee, xale bi dootul tiitati guddi gi. Bii dafa yéeme lool, garab bu doy waar la nag. Te garab bi am na lu ci leneen lu ci laxasu. Boo koy suuroo, képp ku bon, képp ku soxor, kenn rek moo la mën a yàqal, ki takk ndeyam jur baayam, kooku kese moo la mën a yàqal. Mais bu dee ko kenn du la yàqal. Wala kuy lekk ñam nii xorom, kooku mënu ci yow dara. Boo koy suuroo, mooy nitu guddi, loo xam ne mënu koo gis, dafa invisible. Te invisible bi dafa am saay-saay ñu ci nekk ñoo xamante ne dañ saay-saay. Moo tax booy ñoom boo leen defal seeni garab, butéel bu ñuul bii ngay ut, butéel bu ñuul bii ngay ut, def ci garab bi, parce que ñoom dañoo ñuul, dañoo lëndëm. Boo ko ci defee, wallahi da nga xam ne Yàlla, Yàlla ak ndimbalu Yàlla, da nga xam ne lépp dëgg la, incha Allahu rabbi. Moo tax Kër Samba Gàncax, nee naa leen ñun dañ ci yëngu ci lu bari. Am na loo xamante ne par exemple loolu yëpp ci wàllum rek la ñu gis nga sunguf bi ngay gis ni kuñ jox mu lekk, muy poson wala liggéey yu bon, biir bi di bonoon wala feebar da koo lekk, wallahi buñ joxee tuuti lii nga def ko ci ndox nga naan ko, day arrêté. Day da koy gis biir day daw wala nga wàccu, ala kulli al day dem. Da ngay dem jox la lekk nga lekk, biir bi commencé ballonné wala nga commencé feebar, feebar bu doy war, nit ki di wàccu, lu mu lekk wàccu ko. Buñ ko joxee mun naan ko, day arrêté ci tàng-tàng bi, parce que affaire dafa doy waar, doy waar goo xamante ne dafa yéeme. Bii nag beneen bii bi mu leen di won ni bii lu doy waar la, sunguf bu yéeme ngi nii, sunguf bu ñuul bu doy waar ngi nii. Itam ci wàllum rab, ci wàllum seytaane lay dox. Par exemple nit koo xamante ne feebar bi jaaxal na ko, fu ne dem na fa, fu ne dugg na fa, def na lu ne, gisul dara. Gis nga sunguf mu mel nii, lii da nga koy jël lu toll nii rek, nga boole ko karité, mélangé ko. Boo ko si mélangé, yaa xam lu mu mënti doon, jaaxal na la, del duwoo rek chaque guddi, de si du juróom-ñaari guddi, juróom-ñaari fan. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, bu dul feebaru da ngay jóg, da ngay dox say soxla. Bu dee korte la, rab la, jinne la, sayaatiin la, lu mu mënti doon ak yoo xamante xamoo ko, suñu borom dala koy teggil si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Moo waral nag fagaru moo gën faju. Kër Samba Gàncax, nee naa leen ci wàllu gàncax xam nañ ko, alxuraan dañ ci gëstu, am nañ ci Yàlla dénk. Bu soobee moom dinaa ñu si côté ubbeeku bi rek, mais dama ñu si côté protection bi, côté kaaraange bi, loo xam ne day sonal doomu aadama. Ñi ne ci àll bi xam nañ ko, ñi ne Europe xam nañ ko. Da ngay gis sax ne ci feebar mu doon dox doxam, après lépp di baax, xëy affaire ne karaj taxaw, mel ni paan bu yàqu. Gars yi di la yóbbu ko sa doro comme mbalit, sa àdduna yàqu, sa àdduna tumarang, sa njaboot tas, dara jar ko ci kër àdduna. Bu leen def kenn lu bon, waaye am ngeen droit fagaru. Kër Samba Gàncax, nee naa leen mën naa yéen bu soobee Mawlaana Tabaraka, bu ñu Yàlla boole bu soobee Yàlla, ba ñu defee traitement bi rek di nga gis sa bopp. Kër Samba Gàncax, am ngeen jaaraama, jërë ngeen jëf.